Ndax bu dul woon ñoom kenn du tëmb te du indi jën. Ki ngay seen ci kanam dafa bëgg a shine, li mu amee ci talent la bëgg ñëpp gis. Li ngay gis Grand Théâtre mooy live and direct. Mën nga jow sa gaal te doo teer, waaye moom mii yegg si na nag ci tefes gi. Paco wax ak Paco Brice mu jox ko ndam li mu liggéey, li ko sàmm aar ko, day dox ak tànkam. Dafa am lu mu bëgg a gis, dafa am fu mu bëgg a yegg, te doole ko fay yóbbu. Paco ngay dox, Paco ngay dox, dox ànd ak yeneen waaj ci bopp bi. Foo ko tourné, foo ko gis ci mbeddu Yoff yi, mbeddu Ndakaaru, jaar Patte d'Oie, romb Grand Dakar, yegg si Grand Théâtre. Am na lu mu bëgg, loolu laa leen bëgg a won tey. Paco Brice jël ndam li mu jot a am, jëmal ko Paco. Lii la gars yi laa leen bëgg a won tey. Dugg Grand Théâtre ak ndam la. Fi nga yegg si booy, joma la ko may, liggéey la ko may, sa art bi nga wane moo la jox tey. Paco s'empara du micro. C'est ça son talent, c'est ça son savoir-faire. Et Paco, la salle est vide pour le moment, il n'y a personne. Mais attendons 2 minutes, tu verras plein de gens avec des torches qui veulent témoigner de l'histoire. Les mains en l'air si vous voulez voir Paco Brice. Blackout total. Loxo yi ci kaw ñuy seen pour ndam. Are you ready for the show?
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, it's your boy Paco fii ci Dakar Live. Tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Grand Théâtre, ñëw def li nga xam ne mooy concert Paco Brice bi, ñëw jégtal leen ko, won leen lan moo fi xew chez un jeune talent pétri de talent, mu ñëw imposer, teg boppam fi nga xam ne mooy Grand Théâtre, def guichet fermé. Donc gars yi, topp leen ñu won leen lan moo fi xew léegi léegi fii ci Grand Théâtre ak waa Dakar Live. Jaajëf, ñu dugg xool li fi xew.
Maa ngi la punch di rap avec frappe. Man maa seen papi papa ak seen papi yaay, man maay seen maam. Si kaw Déggu si kaw.
maa ngi seen kaw. Gëm seen couronne tekki.
Eh.
Danga foogoon ne yow yaa fi moom.
Yow yaa fi moom. Eh, ki nga yow parce que c'est immigration
Sila.
Mën déggu sila mën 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 sila
Sila
yor sama titre foncier ngeen yor seen baay. Yéen ñëpp lay ñaanal dama tur seen baay. Même si ma bëggee ma topp sa ginnaaw foo seen hanche. Du benn deru ca si yàq der bi jeex na nangu mën ko noppi man si sama yàq ne sama xol. Comme naa lu yàq dem ma école. Guddi di ñaar may gën di xool gëm ne jom rek kay fay ku nekk la fay sa tool. Ndax bu di fi ne duma seen maas. Ma ragal ci yàgg naa leen maas. Jox ma ma ngemb ma doon ma na sankale trop ci bëgg e wër ma fàtte bi képp ci maas. Comme ça la quoi. Damay dugg yëngal bopp gën a parce que ne taane rëkk yóbbu daanu rap dëkk français léegi fépp si su kàttu dëkk yóbbu daanu sëkk dama dama dëkk dëkk dama dama dëkk dama dëkk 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 menacé ñëpp ba sama fépp mooy waxtaane fépp léegi man jël naa sama bopp def ko sama logo nekk dégg nopp xobi bu dee dégg fii la menacé ko damay ego. Lii la la gis ma dama gaaw est-ce que du rap nekk sama gémmiñ rek ni du wax fii daal rap wax ma lu des maa seen famille papa ak seen famille yaay mooy seen maam.
Maa ngi seen kaw.
Si kaw. Dégg ma.
Gëm seen couronne tekki.
Ci
Danga foogoon ne yow yaa fi moom.
Yow yaa fi moom. Si kaw ki nga ma ngi mu la si ira si la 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 mën sama gars day soog a commencé. Avant tout dama leen di gërëm yéen ñi teew fii bu bëggee tàcc seen bopp. Xam nga yombul, temps bi mu ngi xoj. Visualisé visualisé vocabularisé sama tur fépp la dégguma tur bi la ma yaa koy dégg fépp fépp jabi neex na ñëpp yee eh kale ñëpp la woo ci épidémie visualisé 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 Sénégal visualisé ci ci j'ai pas mis tout le monde ici. Visualiser le méchant ici. Beaucoup c'est mon nom de faire la différence et l'objectif pas que vas-y approchez et bienvenue. Papa qui est est revenu. Welcome to King Lebu avenue traditionnellement le Jaraaf dans la ñenn ci jàpp nii génie ak dara ci rap nii. Star leen jomal nii dama dem ba visualiser na gàmm nii. Eh, I am Shanghai. Visualisons jusqu'à Shanghai. Pas de chichi, pas de pas. Internalisation, vision de Shanghai. À ce qui paraît, je suis ça. Les meufs me surnomment Gadmi. Me surnomment Gadmi. Les meufs me surnomment Gadmi. Visualiser na ma fépp. Ce que King Lebo ngi nii. King Lebo ngi nii. Hey, épidémie, fépp la. Ci kaw, tur bi laa ko yàgg dégg fépp. Fépp la. Fépp ma jàpp ne ma ñëpp yee. Tale ñëpp la woo ci épidémie visualisé. Visualisé. Ci visualisé. Ci visualisé. Yaa ngi doon chanter ci limo oto bari flow teg ci limo yaa ngi sama pàccal ci limo visualisé fépp gaa seen waay ci limo sec philosophie mel ni kenn kenn doo liste bi ci si dañoo ko kenn kenn doo bañ a ko mu taxu kenn kenn doo ay aatu sama tànk laay saboto je parle de maison, je parle de maison, tu parles français comment? La langue nationale wolof du bari Suis ça. Les meufs sur un permis, kani kay ma sur un permis. Les meufs sur un permis, ouais. Fii daal nii nga ma kër c'est que ki la ma ngi nii, eh, ki la ma ngi nii dama épidémie la fi visualisé ko, eh, vocabulaire sama tur fépp la jox ma ko tur bi la may nangu dégg fépp liggéey yi dégguma jàpp yi neex na ñëpp yëg, eh, kay ñëpp la woo ci épidémie visualisé, dégguma, dégguma, visualisé, dégguma, dégguma, visualisé, dégguma, dégguma, visualisé, eh, eh, visualisé. Jege si, jege si, sama neex, sama neex. Peace never, love never, peace. Sa bëggee man dama lay jàpp ak peace teg la bébé. Ñun duñu foo nekk tecci réew nekk mënu nañu raw nekk bu may togg laa yéen ay def ak raw nekk lu tax mu ne trop trop MC égal tout mais c'est une catégorie dama am plus parce que damay suñu séenee laa jëlee na leen tuuti mel ni cokki ginaar kii kii nañu ko prise dafa ay romb samay ennemi rele ne leen bye bye suñu wéere foofu la leen ànd ak sama gars yi ñëpp kenn maa nekk sama gang bang bang. Ay bu gars yi def bu gars yi def bu gars yi def bu fa ma nekk dama ne leen taxaw mari wala jege si, jege si, sama neex Papa please, jege si, jege si, sama neex, sama neex. Hey. Ok, sama gars. Tàccu leen ma gars yi. Yeah, tàccu leen ma gars yi. Ok, mu ngi cool. Merci les gars, merci. Yes. Kani Mburu.
Fu ma woote gars yi ñëw def li sa préfet dama bëri crédit sano yi di def lu tigo soo bi yàggal na ma émission.
Bu taxee si photo lu jëm ci mais bu jëlee am am bu tax suuf ñoom ak seen la ñu pota aka saw français la
ci kaw nee na yow la ñu ñu bër. Asula awrata fiesta so bi ñëw bi ba sama ful.
Soxla ñu kër su kenn pour visibilité. Ah ah, ñoo nekk fil ñoo ngi nii seen papi papa seen papa yaa ngi yemu seen kuku seen moyen ba
Pati sori Moussa.
Dootuma
Susi Baba Moussa.
Mati soble amul dara.
Melo
Ñu boole Mati soble ba mu saf Soppi leen mayonnaise suufu poobar ba mu saf Soppi leen mayonnaise Mati soble ak moutarde def suñu mayonnaise na melo mani andi mburu ñu boole mayonnaise.
ci kaw. ci kaw. Artiste yàkkamti son série yi ku ne ci L bi di S amul lu nekk seen cachet bougé wul si pays yi wut ko ba kaw ñu ñam cash et non l'argent lu ñu doon ñagee li ñu intérêt bi dootu jafe def ko picolé même ci sa safé méga mayonnaise kenn du jël sa
Dañoo provisoire seen ministre à la politique dérisoire. Lyriciste mooy ki dàq punch di jubilé encaissé di fekk. Est-ce que di nga bind texte ak ay gàlla box da nga ñeme ring bi?
Tout le monde ñëwal inbox, ñëwal inbox. Kii dafa sànni sa sur mu ngi plus sa trophée du xaalis du cour sa pur mayonnaise gi bi fi nga bëgg international bo
Ma ne fu ne
ah yow gisuma si ma yëngu Sénégal seen bëri di xool bu
nekk gëm sa bopp weesuwul adopté style jàmbur Samay wat xajul si ñoom.
di ci tas sa bopp.
Tout le monde ku ma si mas rek ma wat la del. Amoo le choix mel ni kàkkatar am si war passé reste man ak yow karaw jël ci show du kaano yi nuance cool yaa wow.
Ba ci son ba mu saaf ci kaw.
Ñu sax bi leen mayonnaise.
Et tout le monde surtout power ba mu saaf ci kaw.
Def suñu mayonnaise.
Ci kaw.
Def suñu
Et le pour tout le monde.
Ba ci son ba mu saaf Def suñu mayonnaise.
ci kaw.
Dégguñu suñu power ba mu saaf. Dégguñu soppi leen mayonnaise.
Tout le monde.
Ma ci soble ak moutarde.
Ci kaw.
Def suñu mayonnaise. Le melomaani et du mburu ñu diwa leen mayonnaise.
Ba ci son yi ba mu saaf. Eh, tout le monde suusi power ba mu saaf. Hey, ma di soble ak moutarde ci kaw. Na melomaani et le pour tout le monde.
Diwa leen mayonnaise. Eh gars yi, léegi noppi leen si kaw laa bëgg, dégg nga?
Ci kaw
si kaw kese. Ba ci son yi ba mu saaf. Eh, dégguma si power ba mu saaf si kaw. Ma ci soble ak moutarde.
Tout le monde.
Eh, na melomaani indi mburu.
Eh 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 eh, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Kii, on est fier de lui. Tàccu leen ma ko, mais tàccu leen.
Tàccu leen ngeen kii mee na ko.
Yow so love you bro.
Ok, sama gars, ñu wàcceel température bi wala? Ok, jox ma ko. Léegi.
Jeune talent bi jël nañ ko def ko initiative ñëw Grand Théâtre sans sponsor, lan nga ci xam?
Waaw, ba rafetlu ko rek. Déjà loolu day gën a wane motivation ak abnégation ak considération ñi nga xamante ne bi moom mooy tout tànk yi, mooy jeunesse bi. Tu vois ce que je veux dire? Donc lii c'est pas yombul, yombul. Li ma benn message bi fort bi ma ci lancé pour bañ a gudd mooy képp kuy autorité mo, parce que tey Paco Brice Yoff la jógee, am na beneen talent bu mel ni Paco Brice bu nekk ci beneen localité. Donc du coup je pense que ni képp ku am jeunesse bu mel nii di ko sàggane, crime nga def, crime. Képp ku am jeunesse bu mel nii di ko sàggane, crime nga def. Donc du coup c'est juste benn message la: nañu bàyyi xel jeunesse bi, am nañu talent, am nañu jëmukaay, te la culture amul dara lu ko gën a yaatu pour nekk benn voie de communication quoi. Donc one love à Paco Brice ak ay équipe bi nekk si ginnaaw yëpp, parce que lii du liggéey bu ndaw, sans sponsor, sans partenaire, sans accompagnement de sa localité. Donc c'est un très grand truc quoi.
Lëngoo yekkalatul teg caan loolu la talatul money cash gel bu bees manifeste foog ma doon star.
Ma jaralatul tëddee dof ren di puune maa ko ragalatul.
Foog ma doon star.
Suul ñu ma fay te suuf. Hey, ñi ma nar a weer sama yoon bi gën a leer.
Téere cat ak bay rek bu du petaaw.
Réew comme cat.
Di baat rek du ma setaaw.
Hey, cat di baat rek.
Du ma koy tere gaaw balaa ma neex nga wax sama ndaw.
Lu làq sama jot am loolu loolu yëpp jot xaalis rek ay dëgg jaral na ma ko ay
Faux billet, yeah, check. Xaalis rek ay dëgg jaral na ma ut ay faux billet. Pétaaw bu génnee na turam dégg succès gëm na ko ni képp ku fi nekk di ko suuf teem. Foog nga sacrifier sa life pour dugg diine bu wàccee ci diine faj ci diine foog nga jaamu jinne. Nee na siw jaral na ko ko amul xel ñaar dundu àdduna xar safara juróom ñaar te ngeen dund rek ak sacrifier ay bakkan gudd bopp puune sàcc puune ren di jël ay bakkan dem la dëgg dëgg war ma rapport ñi ko sëkkal ñëpp la sànni jéeg na rapport suul na bépp ñuul ba moo ngi sotti soowam nem si sele ba yoon faalewul jot ak soowam mu si almeeri sulli pekkaalu néew yi fàtte Yàlla ci del am am si bakkaar yu néew yi sangu na xaabu moo ngi sangu ci ruuxu meeru njaago boo ko génnee loo ko deretu mbaam xuuxu su seen alal la leen jaral yenn yi siw jarul yenn yi bëgg du tax ñu ñaawal yenn yi ëppalew ñu ne siw du jàmmi borom jëf yi bon yi tax nga siiw ngay yow sa borom muy si politicien bi maa si musicien bi bëgg a siiw baax mu jaral leen dugg si baat.
Liggéey yu ko jóg fuñ ko foogee woon. Bëgg a siiw. Bëgg a siiw. Hey, hey, hey. Bëgg a siiw.
Siiw na léegi jamais àdduna na fu ma jaar dégg turam ñu bàyyi ko di moom sene bi nga jaral ko mu dellu ngir a tere ruum ibis ko fu ne jaaru ci
Hey.
Yow mel ni kon ma
Nee nañ ñàkk foog nga dem.
Gën nga gaale xamul ci loolu.
Def sa bopp chef.
Amul lu ñuy lekk.
Yow fu ne yàq Ñoo la dese.
Rendi bay jabaru jàmbur.
Bopp si yow da nga suur rek changé. Yow da nga suur échangé. Yow da nga suur rek àndandoo yu bees yi doon sa danger. Yow da nga suur doon étranger. Te nee nañ foog nga branché. Doo Illuminati mais gisoo sa bët yi dañ ko branché. Suur dina jàpp nit ku musul lekk. Mooy indi feebaru yëg sa bopp.
Tendance bi da lay jege.
Gis lu mënul nekk.
Loo bëgg mën na di fees sa bopp suba lekk bañu. Mbégte mujj na gaañu. Lëndëm jiitu na leer balaa rëccu fi leen la bàkku. Alal mën na la sànk. Si sa ñor di la pànk.
Àdduna laa wala fexeel ba ngay si ñaari tànk. Tout le monde. Yeah.
Yàgg na dégg turu Caabi Goro. Terewul mu soog a joxe lépp lu mu amoon ngir bëgg tur. Média yi.
Dama bëgg fii boy, fii boy, fii boy. Si kaw, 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 si kaw.
Amul baat. Moo di bu leen jël si.
Si kaw, si kaw, si kaw, si kaw.
Rivalisé.
Déglu.
Waaye nga moytu ma yoonu àdduna bi laa nekk di tracé.
Gospel lii mooy seen droit. Amul li ñu sa territoire. Li si ñu ko baax. Dafa ñëw nga ko territoire. Bëgguñu fi fa donc la système bi c'est pas le droit. Bëgguñu fi fa. Sa MC si jam nga ko yaakaar moo tax li la nekk naaj.
Foo ma gis nekk fo naa.
Ba sama soxla ma si yow boole la. La ma def ko ma la dégg lu tax dégg du ci ñu daal. Son si rappeur yu bees yi lañ son. Te si ñoom amul niveau, amul benn point faible, loolu sama point fort rek. Moo la kuma nga boole bëgg ñëpp mooy point. Kan ma bu yàgg si lëndëm, soxla ma kenn ku may wax fu may toog. Maa ma gis sama bët, leeraayu gën a leer laa gis sama bopp. Bu toppee protocole bi dina santé, on va niquer nous sommes opéra. Dama xaaral ngeen balaa ma fi toog, du ma fiy jóg, darul yàq énergie. Sam suufu semaine yi, fu si àpp, xam nga ne rek boobu yeneen flow jàng yi. Sa dafa gaaw suy wax, dañuy xool ne si wax. Foog ñëpp dee, foog classement ku jël paie, yeah. Su dara mer, soo fayee cool, rapé. Kenn daa ko leen rivaliser. Maa leen ko posé ko yow laa. Si kaw, si kaw, si kaw, si kaw. Amuñu ni ko sa territoire. Li si ñu gëm baax. Boo fi ñëw ma du ko dégg baax. Bëgguñu fi fa bon. Système bi c'est pas droit. Li si ñu gëm baax. Boo fi ñëw ma du ko dégg baax. C'est la vie. Ay sama gars yi,
Waaye man laa bëgg dégg si kaw. P-Breezy.
PMJ. Bu leen wax P-Breeze. PMJ. What's up, nigga?
Boy, kontaan boy. Ay jël waa ji moom. Eh gars, lan ngeen bëgg benn son ak moom ah? Boy, kañ la ñu dem studio bi?
Nekk Grand Théâtre ci show bi nga xam ne moom Paco Brice teg, ñu nekk ak mag man Tafa mi nga xam ne aussi grand la ci public bi. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Grand, noo gisee tey li nga xam ne initiative bi la Paco Brice jël, un jeune talent mu waroon am ay partenaires te jàppaluñ ko, nan nga ko gisee, nga nekk benn grand ci game bi?
Mais moom guerrier la quoi, tu vois. Gars yi jàppale ko, gars yi ñàkk ko jàppale, wax na ko léegi quoi. Public bi mooy sponsor am, tu vois, premier sponsor artiste public bi la. Lii yëpp day wane ne booy ay xasala nigal lañ. Li mu nekkee daf ko gëm. Et je pense que gëm-gëm moo ëpp solo ci musique. Dafa am lu mu gëm te li mu gëm moo koy yóbbu feneen. Paco Brice tey mérité na def ay Cigale, ay Olympia, ay Zénith, toutes les grandes salles du monde, parce qu'il a du talent. Booy bi dafa am talent, mën na li muy def, mais surtout dafa am yar, am teggin. Boo ko gisee muy musique, da ngay xam ne kii musiqueul parce que dafa ñàkk lu mu def, mais dafa am ay messages yu muy lancé, dafa am talent quoi. Yeah.
The Judas is here. So nigga.
Make some noise! Loxo ca kaw, tout le monde! Eh, refrain bi yaa leen ko moom.
Est-ce que vous êtes là? Nga ne lan? Saa yu fi yendoo nga ne lan? Tout le monde, tout le monde. Kar wuya yoon. Kar wuya yoon. Ñaanal ma yaay booy parce que dina coono kar wuya yoon. What, what, that's in the house, what? What, what,
Hey Paco, where you at? Grand Théâtre, est-ce que ça va? Est-ce que vous êtes là ce soir? Zora la de riva, dans la veli bandi sika, surabi amlu yangu sita, mafani di jouer kita, saa yu may def benn pause mu ndaw rek ragal seen bi nekkaat orphelinat. Ren foog sama gars yi tekki dinañ biral bàkku su leen mayul visa. Saaga seen ndey nga tëj sagat, lu defarul ne nga sagat, man premier doo ko sagat, henta henta bison sagat. On se mélange pas, dootoo leen ma seen ne ñu la ci adresse bi ne leen là-bas. Yaakaar si clash ma pour mun a dem de mel ni ne si dox di talay taba. Damay def sànkale mais am na sànkale yoo xam ne sànk leen yow bëgg ma sànkale leen sànk leen jadi rek sànkale maa koy toj ni wesi baaraamu sànkale. What's up? Grand Théâtre, merci. Shout out my nigga Paco Briz, what's up?
Leen bëggee, di leen siyaar si
Defaral micro.
Voilà, ñu Grand Théâtre, support Paco Briz, def nañ ñu waroon def daal.
Ok, mais woon noo gisee tey Paco Briz réussir li nga xam ne concert bi, public bi ñëw wuyu si ko, mais encore
Waaw, affaire yi moom nii la mës a demee quoi si àdduna. Yow lenn la, mais da ngay gëm sa bopp, nga teg li ngay teg, sa entourage jàppale la, nga réussir sa tout quoi. Pour man soxlawul chaque fois di indexé gars yi amul sponsor, amul sponsor. Sant yaa ngi am public bi la wuyu si rek, pour man ça fait quoi. Tegal li nga teg def na ko ci
Expresso, expresso. Nga bàyyi ma expresso, expresso.
Expresso,
Kii ndene.
Dem leen télécharger album One Lyrical bi, mu ngi 10 heures. Mu ngi fan encore, mais nekkagul sama One Lyrical album bu sori, am nañ benn son man ak moom bi moom ma sukkale, xam nga temps dama gëj ci biir.
Mooy sukkali gars yi.
Moom yow dama gars yi jël defal ndànk, yow tayal ci bagage yi exprimé wu ba pare.
Non, moom mooy sukkali gars yi, xam nga moom moo nekk benn rappeur boo xam ne saa bu ñëwee day am na en plus c'est un gars boo xam ne En dehors musique bi, xam nga yaa ngi xam nga mix naan ay boy Dakar yow, xam nga en dehors musique bi daf may conseillé, xam nga mu nekk nit ku ma respecté trop trop trop, xam nga.
Ah wan bi ban la.
Big up à
Gars yi ma jox rek laa dem leen télécharger album bi sama gars yi, da ngeen xaar ci yéen clip bi.
Yaa mu ngi ñëw tasaare.
Gëno.
Eh sama gars, xoolal, dama kontaan si yéen. Xam nga laa bëgg ngeen tàccuwaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Yeah, li yombul quoi, li yombul. Dama bëgg ngeen tàccu seen bopp bu baax, nga woote nit ñi ñëw feesal si kaw ba si suuf. Yes sir, bu amul fii doo ko def. Ok, maa ngi remercier ñi def teew fii yow, ñoom Tafa sama frère, best of boss, autorité yi, Tafa ma nigga, ñoom Mbaye Niang, maire Yoff, tàccu mu leen, ñoom Libaas, gars yi ñu ngi fii, sont présents sama gars yi. Bégué les gars, xoolal, pour une première fois dama ñëw bëgg leen mu wan spectacle du ay ñi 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 yor ay rabu sa damay defaale live band. Hey hey hey.
Yéen man maa réglé woon carte bi.
Dama la bëgg dégg ah ba gars yi nekk si biti di leen dégg. Ñu dem ah. Eh. Ñu dem. Yëngal. Eh. Xam ngeen man la kër. Ragal ngeen ko. Ok. Léegi ñu dem ah. Eh. Che. Xam ngeen man la kër. Chico. Xam ngeen man la kër. Dégg ma, xam ngeen man la kër. Xam ngeen man la kër. Xam ngeen yéen la ñaar. Xam ngeen yéen la ñaar. Xam ngeen ñoom la ñaar. Ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom la. Voilà. Bëgguma ko def man kese, dama ko bëgg def ak yéen. What's up? Da ngeen jóge fu sori ñëw, bëgg seen baat yi dee, boo leen demee ngeen naan café ah. Ok, check. Rap Galsen mujjee na asthmatique. MC di manqué inspiration. Ku ma topp di nga lang ni sa wetu maam. MC ñàkk soutien gorge. Noonu si man comme ñàkk tabaski. Chaque année maa leen di tàggati. Daanu rap seen di paralysé léegi sa route côté ak Seydina. Fana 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 fii. Moom la gis ne yaa ngi fàtte. Fekk li ko rek jeex. Noonu sañu sax yëngal. Noonu la tax ma jóg, noonu la tax ma jóg, noonu la tax ma jóg, gis ko fépp. Noonu la tax ma jóg, noonu la tax ma jóg. Damay jooy. Di jooy. Xam nga man la jooy. Xam ngeen yéen la jaar. Yàlla samay faat. Xam ngeen moom la jaar. Sama gars, xam nga la laa bëgg ngeen jàppale ma si ñaan ko ah. Best of Boss laa bëgg mu jóg mu ñëw fii. Sër wax leen ak moom moo ngi nii. Aca moo nekk. Best of Boss, Best of Boss, Best of Boss. Xoolal, kaay ma nuyu gars yi, gars yi gis nga, what's up?
Le boss. Le boss. Le boss.
Est-ce que vous êtes là ce soir?
Yeah, kooku nag ma dégg ne man dama ñëwoon pour seetaan rek mu yëngal. Yeah. Ah.
Libéré bando ñu tuubee ñu gañe sa wàll bu mu yëfe ñëpp a dund bu mu sëgg bu ci teg mu gaaw ma des ci li muy def bu la baas ko ci bala yàlla bu ne la def sax bu ñëpp des ci li may indi ci sama tere su xam ni samay talent def révolution am ni ko ni fa la ma nekk alam ni ku mu firi ma firi wa ko ma la ci ko la
Xare ba tey ñu ngi si li nga xam ne mooy coulisses, ñu gis benn rappeur boo xam ne grand la si affaire yi, yàgg nañ ko gis mu ñëw soutenir ki nga xam ne mooy Paco Briz, mu mel ne Nix. Grand, tey nan nga gisee li nga xam ne mooy spectacle bi nga xam ne Paco Briz moom la doon
Non, mais feesal le Grand Théâtre, c'est une grande réussite. C'était un gros pari. Avant ça, c'était Sorano mu feesal ko Grand Théâtre. Léegi xam naa ay stade moo des ay mel noonu. Donc mu ngi liggéey bu baax ba gars yi di ko jàppale, ça devrait aller de l'avant. Nice.
Mais grand, nan
Nigga. Merci. Eh grand Ama Diop, est-ce que dama may gars yi rek? Génie bi, génie bi, déglu déglu. And no, ma nigga. Non, masal ma gars yi mu xoolal. Électronique. May leen moom, may leen loolu. Tàccu leen ma xool muy jëlee. Let's go.
It's the time, man. C'est nice.
Kon may gars yi dara. Waaye benn.
Dëgg tëgg lu leen avancé loolu du toog di clash dëgg saagante di clash clash takk fee di mel ni flash flash